صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بالشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وأمن من الخوف والجوع بلادنا، بلاد السنغال وغامبيا وتركيا وإيرانيا وموريتانيا وبلاد فلسطين وجميع المسلمين المقيمين والمسافرين في ولايات المتحدة الأمريكية وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. آمين. آمين.
Waaye ñu ngi sàkku ñi ne ci salle bi ñëpp ñu teewlu li nga xam ni moo ñu fi dajale. Di sant bu baax a baax daaral Quran bi, comme ni ma ko waxee woon, kii ko doon présenté muy sëñ Mouhamed Thiam, di doomu sëñ Alaaji Thiam, moo ñuy jàppale ci liggéey boobu. Ni ma koy waxee saa su ne, man duma ustaas, duma jàngalekatu alxuraan, damay jàng xale yi alxuraan. Kon lii ñu fi gisit day tawfeexu sëriñ bi rek moo feeñ ci ñoom. Ñuy ñaan mu yaatu ci bépp xale boo xam ni juddoo nga ci réew mi, mu doon magub diine. Ñuy sàkku itam waajur yi ñu bañ a fàtte seen responsabilité ci seeni doom.
I'm Mamadou Seck and I'll be reciting Surah Al-Naba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
So this comes back to the reason why this topic is so important in today's time, and that's because in today's time, due to social media being everywhere, we all have these different social medias where we have the power to explain ourselves. We have Instagram, Snapchat, and all these different social medias where we can explain what we want to talk about. So it's just important to remember this because we have to choose wisely what we say and what we want to deliver when we are on these apps. We don't want to be revealing information that may very well make us sin and make us do things that, or reveal things that we don't want to be out there in the public. I wanted to give you guys one ending hadith, and this one is from Ibn Battal, and he once said that openly flaunting one's sins implies disrespect towards Allah and His Messenger and the righteous believers, and it's a type of stubborn provocation. Concealing sins protects one against disrespectful in this manner. Because sin brings humiliation upon the people who commit it, such as the hadd punishment, it is a sin that carries such a penalty, or the tazir penalty, if no hadd is enjoyed. It is something which violates the right of Allah. Then He is the most generous, and His mercy precedes His wrath. Hence, if He conceals it in the world, He will not expose it in the hereafter. But the one who flaunts it openly loses all of that.
So to summarize that hadith, it's saying that those who openly talk about their sins towards other people and tell about it like, "Oh, I didn't pray last night, oh, I didn't do wudu," things such as, Allah will not forgive you for those sins that you have shared into the public because Allah kept that sin private for you. So you releasing it to the public is almost like a laugh in his face when he wanted to protect you from your image that you would give off towards your fellow brothers and sisters.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, ku ci nekk ci turam ak santam, di tàmbale sant Yàlla bu baax a baax, moom mi ñuy may ñu fekkee bis bi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi njabootu Sëriñ Tuubaa, njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp ak njabootu kilifa diine yépp, ndax li Sëñ Abdou Lahad daan wax rek, diine gi ñun ñëpp a ko bokk, ay doomi ndey lañ. Kon ñu ngi ziyaare ñi fi teew yépp, amul ràññeek seen. Ñu ngi leen di ziyaare waat baax, di leen présenté nag mbokk taalib yi nga xam ne ñoo nekk fi. Kenn ki di sëñ Njoogu Fall, kenn ki di sëñ El Hadj Seydina Omar Seck ak sëñ Bokar mu tooge nii. Ñoom ñoo nekk ci teamu institut islamique bi, mais ci technical team bi.
Bâtiment bi nga xamee ni bu rëy lay doon, incha Allah, dina doon over 20,000 square feet of building footprint, mooy maanaam loo xamee ni surface bâtie bi dina ëpp loolu. Ñu am yaakaar def ci aussi parking ci suuf, muy underground parking. Ñi nga xamee ni jot nañoo jaar ci Turkish Mosque bi nekk ci boori kër Sëñ Tuubaa bi, underground parking nañu am, ndax fii booy tabax, parking dafa doon requirement selon nombre de personnes yi nga xamee ni ñoo nar a occuper bâtiment bi. Donc terrain bi 1.7 acre la. Donc bâtiment bi, on a jusqu'à 50% pour mën ci tabax.
I'm the architect of record for this project. And as you can currently see, there was a few renderings that I was able to do for this occasion so that you guys can familiarize yourself with how this project is intended to look. And just to give you guys an idea of what's gonna be surrounding the project as far as, like, you know, the permeable spaces that are gonna be built along with the building.
Yàlla dafa ma dimbali ma bokk ci team bi. Génie civil la. Comme Omar ni mu ko waxee, li ma ci mën a ajouter rek mooy liggéey bi toll na foo nga xam ni fi mu nekk nii ci li ma mën a wax crossroad la nekk, ndax saytu nañ site bi ba pare, xam liñ fi mën a def. Léegi dañu nekk ci benn crossroad, ndax ni ko Mass waxee, ça fait 2 ans ou 3 ans ñu ngi liggéey ci liggéey bi.
Ñaareelu xaaju fundraising bi 50 000 dollars la woon, ñu raise 55 000 dollars. Donc saa su ne rek jot nañu reach target bi ba nga xam ne romb nañ ko. Ñetteelu xaaj bi it ñu dajalewaat 50 000 dollars. Donc 150 000 dollars yi moom féete woon na boor bañ fay terrain bi. Liggéey bi nag moom, buñ ko tàmbalee, dañ leen di ñaax, duñ leen ci soññ, parce que yéen a ngi ci ba pare. Waaye fi ñu ci sóobu moom, dellu ginnaaw amatut. Waaw, dañ koy song rek, dellu ginnaaw moom amatut. Te xalaatuñu ko sax, ndax suñu ëllëg la ñuy tabax fi mu ne nii. Te liñ ci wax moom, xëy na borom xam-xam yi dinañ ci gën a xuus, ñu xam joxe ci yoonu lislaam, rawatina ak nag di joxe loo xam ne daanaka njëriñ li doo ko gis directement ci yow, da ngay investir pour keneen jëriñu ci. Kooku daanaka bokk na ci li gën a mag ci liggéeyal suñu borom, nga xam ne boo doon togg, doo ko togg lekk ko yow, waaye da nga koy togg jox ko ñeneen ñu jëfandikoo ko. Waaw, kon nañ xam ne suñuy yëngu yépp loolu rek la. Ñun nag Ñun ñi nga xam ne xëy na Yàlla def na ñu féete mag, am nañ benn chance boo xam ne ci lañ mën a liggéey, ndax loo gis lu ne day passé ci àdduna. Yéeme na lool nga dem nag ba ñibbiwaat Sénégal di gëstu, di xool sa ginnaaw ne ah, man de bu ma yéegoon lii ma def ko. Li ci am solo mooy li sëñ bi di wax rek, liggéey bi moom dañ ciy sóobu. Sóobu nag du looy cof, déedéet, da ngay xamal sa bopp li tax nga dugg ci, gëmm say bët, xuus. Boo demee ba mu yàgg, waaw, di nga gis gars yi dinañ la topp de. Topp gi du lenn du dul sa ngóora, ndimbal la rek, ndax saa su ne dafay am ñuy jiitu, am ñu topp, waaye ñiy ñëw ci ginnaaw bu leen kenn xeeb, ndax daanaka fii am na ci bëri ñoo xam ne xëy na joxe nañ sax, barkeelu nañ te newuñu fii. Moo tax may wax ne koo gis rek fonkal, ndax liggéey bi dañ ko seq ñun ñëpp. Ki koy jëriñoo kenn xamu ko, wala ñi koy yore ëllëg kenn xamu ko, waaye ku ci ne nang ca def la nga ca war a def, wala def ca ba jeex tàkk, nga xam doo dese dara, waaye da ngay xam investissement bi la tax nga def ko. Waaw, kon daje yi ñuy dajeeg lépp dafa am objectif boo xam ne fa lañ bëgg a dem. Waaw, bu ñu xalaatee bu baax li tax suñu borom tànn ñu indi ñu fii, am ñu bàyyi Sénégal, lu jar a xalaat la. Sëñ Mourtala Mbacke radiyallahu anhu daan na wax ne jaral na ko mu jóge Sénégal ut mbooloo ñëw fii Amérique tuubal nit dellu. Kon loolu dafa mel ni daf ñuy wax ñun suñu objectif liggéey lan la, mel ni daf ñu joxoñ.
Maa ngi jégalu ci kàddu yi, maa ngi ziyaare ñëpp, di nuyu, di commencer nuyoo bi sëñ Mamor, sëñ Xaadim Seck nag laa fi représenté. Tey moom social, ñun ñooy social. Social bi laay représenté. Yéen a ngi gis xale yaa ngi romb. Dimbalante moo ñu tax a jóg ngir Yàlla. Lépp lu nga xam ni daal dajale nañ ko fi, bu soobee Yàlla dañ koy dimbalee suñu mbokk taalibe yi. Jërëjëf, maa ngi bàyyi ak membership aussi ñu gën a éclaircir aussi liggéey bi ñuy def. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. Grant and Fundraising dafa nekk loo xam ne bànqaas bu am solo ci liggéey bi. Gis ngeen présentation bi ñu def ci institut islamique bi. Donc ay koppar moo koy taxawal. Donc dañuy ñaan ku nekk, lii investissement la, investissement pour yow ak say njaboot, parce que investissement boo xam ne amul faillite mooy investissement bi. Donc ñi ngi ñaan ku ci nekk, am na feuille yi, soo leen gisee table bu nekk, macha Allah, si suba ba léegi mbokk taalibe yi ñi ngi remplir di jox ay pledge. Dañu bëgg ku ci nekk balaa ngaa dem, yow nga fas yéene loo mën, loo àttan, lu sa xol mën, nga fas yéene ko ne at bi bëgg naa joxe temps. Donc dañu bëgg a ngeen utiliser forme yi ñu am, table bu nekk am na fa. Donc ngeen comme ça ñu remplir, ñu ramasser ko balaa ngeen dem, comme ça liggéey bi gën di avancer, parce que liggéey bi ñu wax ko te dee koppar moo yore liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bon, man maay Mathiam, man maa yor comité finance fondation Khadim Rassoul North America. Finance nag dafa nekk bànqaas bi nga xam ni bànqaas bu am solo la ci liggéey bi, parce que sans koppar moom mel na ni lu bëri du daw. Voilà, te liggéey bu mag bii nga xam ni maanaam nañ ko nar a sóobu muy Islamic Institute bi, du liggéey bu ndaw. Voilà, donc léegi avant may commencer sax, dama bëggoon wax ni ñu ngi siyaar sang yi toog fii, siyaar sang yi toogee ne, siyaar mbokk taalibe yi fi teew. Léegi il faut que ñu bàyyi xel dara, mooy seen contribution yi nga xam ni maanaam dangeen koy def tout le temps ci fondation bi, ñu ngi koy gis, ñu ngi koy yëg, ñu ngi koy yëg ci liggéey bi, te ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Jamono metti na, ñun ñëpp xam nañ ko, parce que année bi ñu génn rek année bu doy waar la woon. Voilà, mais ñu ngi leen di sant ku nekk rek, muy dërëm bu gën a tuuti wala bu gën a mag, lépp benn la ci ñun. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yal na leen Yàlla fay. Beneen bi mooy sëñ Mohamed wax na moyens yi nga xam ni mën nañ ci joxe, mooy Zelle bi, def nañ benn numéro 751 230 2280. Wala mën ngeen dem ci site bi, site fondation bi, website bi. Website bi defaraat nañ ko ba mu mucc ayib, nga xam ni maanaam lépp li ngeen xam ni soxla ngeen ko ci information ci fondation bi, ci yoonu murit, ci nooy mën a participer ci mbir mi, lépp nga ci. Voilà, donc ma jox leen www.fkrna.org. Moom mooy website bi, mooy Fondation Khadim Rassoul North America. Bu nekk first letter bi lañ jël rek daal def .org. Voilà, ak am nañ Cash App, nga xam ni dollar sign la daayira DC. Foofu tamit mën nga fa dem joxe fa seen contribution. Voilà, donc lu ñuy ñaan rek mooy ci liggéey bi, c'est benn commitment rek la ñuy laaj. Commitment bu gën a ndaw bëgg nañ, parce que mbooloo mooy doole. Ku nekk su joxee 5 dollars, suñu dajalee suñu 5 dollars yooyu, ndànk-ndànk ngeen dem ba am lu ñu bëgg. Mais rek kenn bañ a toog ne du ma joxe dara wala xeeb li ngay joxe. Xeeb baaxul. Affaire bi, mbir mi moom du ay ëppaleeg loolu. Ku nekk daal na contribuer tuuti rek, incha Allah. Su boobaa lii ñu bëgg jëmmal, incha Allah dinañ ko jëmmal. Waaw, di ci ñaan ñëpp nag. Waaw, bu kenn xeeb dara rek, loolu daal, loolu rek la ñuy ñaan.
Kon xam naa ñu jublu rek si nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñu war def nii, mooy conférence bi. Nga xam ne une heure de temps la ñu am waxtu pour mën a ñoom ñu mën a développer li nga xam ne moom la ñu war a développer.
Di feddaliwaat suñ kóllëre yéen waa Washington DC ak kóolute gi ngeen am nii bay sàkk ci ñun ñu ñëw defandoo yéen màggal gi. Ñu ngi leen ci sant bu baax. Sant gi nag bokk ci li Yàlla di wax rek, la in shakartum la azidannakum. Te loolu sax mooy li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moo ñu dajale fii, moo waral màggal gi, muy shukru lillah, mooy sant Yàlla. Ñun danañ ko sant ci lim ñu mayaat beneen at ba ñu fekkewaat beneen at ba ñëw fii teewe ko, di ñaanit ñu fekke ko ay at yu baree bari ci barke Sëñ Tuubaa. Tey nag waxtaan wi xam naa du mën a gudd, ndax xam naa sëñ Xaadim mi moo koy gën a développé, waaye dañ koy ubbil rek. Waaw, dañ koy ubbil rek. Liñ ko bëgg a fas yéene ubbil lépp day delluwaat ci liggéey bi, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, maanaam ak pas-pasu Sëñ Tuubaa lan la woon, maanaam lim indi ci lu bees ci lislaam, maanaam buñ ko doon wax ci arab muy aqidatul muridiya fil quraani wa sunna, maanaam lan mooy pas-pasu yoonu murid ci alxuraan ak ci sunna. Ndax sëñ bi lim indi lépp lépp ci fan la ko tibbe ba mu yegg si, ba jaarale ko ci alxuraan ak ci sunna, muy diine ju leer nañ ñi goo xam ne amul benn werante, comme ni ko alxuraan bi wax, laa rayba fii, lii nii amul benn sikki sàkk ne diine ju leer nañ ñi la. Ndax buñ dee xool ay bindam ak ay léppam, maanaam lépp dañ ciy gis baatub tajdid li mu wax, mu ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu. Mbindam lépp foofu rek lay delluwaat, luy gën a leeral mbindum yonent bi, message yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu képp la ci mbindam yépp ak i doxalinam tamit. Ndax alxuraan dafa wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Bu ngeen gisee jikko joo xamante ne jógee, dañ ko war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ càmbaree nag dunduk sunu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba, dundam gi yépp day roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñun ñi nga xam ne tey buñ nekkoon ci ak julli, ñi ne kii ni mooy imaam bi, kii mooy maamum bi, ñun ay maamum lañ. Kon maamum nag kan la war a roy? Ki nga xam ne mooy roy ga gën a sell ci roy yi, muy sun jàmbaar ji Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, kooku lañ war a roy. Bi mu ñëwee tamit, lim njëkk a def mooy dafa sóobu ci yoon wi nga xam ne moom la ñuy wax yoonu tasawuf. Yoonu tasawuf nag, moom mi ngi bokk, maanaam baatub tasawuf mi ngi nekk ci ñetteelu ponk lislaam, muy ihsaan. Xam-xam bi koy jàngale nag mooy tasawuf. Xam-xamu tasawuf boobu sëñ bi nag ci la doon yar nit ñi, di ci yar mboolem taalibe yépp. Léegi nag bi mu ñëwee, Comme ki ñuy wax Suyuti, nga xam ne moo defar Tafsirul Jalaalayni, li mu wax ci ki nga xam ne mooy nekk ab mujaddid mooy kan. Mujaddid, Suyuti day wane ne maanaam mujaddid bu ñëwee, ñaari xam-xam yépp daf ko war a peeg, maanaam xam-xamu zahir bi, xam-xamu sharia, ak xam-xamu xaqiqa, xam-xamu baatin. Buñ ci xoolee ci sëñ bi ci mbindam, ci comme tey jii buñ doon wax taxaddi, ab yonent bu masaana ñëw ci fenn, day ñëw indi ay laaj yoo xam ne ak ay taxaddi yoo xam ne, ay mbir yoo xam ne nag kan moo mën a indi lu mel nii, comme ni mu ko defee ci alxuraan. Bu ñu xoolee ci taxaddi ci wàllu woy, ci ci arab, comme ñun suñ diina ji li ci ëpp fële di Gànnaar, di Mauritanie, fa la jógee. Ñoom liñ leen xame woon mooy wàllu shi'r, di fent ay bayit. Nga xam ne daanaka diinay lislaam, diinay Sénégal, lu ëpp ëpp daf diine waa Mauritanie dañ cee def taasir, te ñoom seen lépp ci wàllu shi'r lañ ko daan defee, ci wàllu ay bayit ak yooyu. Ñu gis na sëñ bi daa dikk sax ba ci am yu baree bari lum ci créé loo xam ne amutoon ci langue arabe. Loolu day wane kon ne xam-xamu sharia bi peegoon na ko ba mu fees dell. Xam-xamu baatin bet, ñi nga xam ne dañoo jonjoo woon ak moom it, loolu lañ doon seetlu ci moom. Nit day nekk ci biir kër ga di def loo xamante ni moom képp moo Yàllaa ko xam, nga ñëw mu nettali la ko. Ak ci yeneen ak yeneen yu baree bari. Loolu julli géej gi nii firnde la ci. Julli géej gi, julli géej gi, julli géej gi firnde la ci. Muy ne ko xam-xamu xaqiiqa bi, baatin bi am, loolu la julli géej gi gën a firnde. Waaye nag yamut ci loolu, dañuy gën a xamal ne moom am mujaddid la. Moom yoon wi jaar mu yoonu tasawuf, muy yoon boo xam ne mooy yoon wi gën a rafet ci yoon yi. Ndax ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu sharia, sharia li nga xam ne mooy gën a nekk rôle am, daanaka ab tribunal lay ne. Mooy ne tey danaan la nit ki bu sàccee dañoo war a dagg loxoom, loolu lépp mu bëgg nit ñëpp seen alal mën a ñoŋ. Ku rey nit mu ne nañ ko rey, loolu lépp mu bëgg pour rey ak caaxaan bañ a amati. Waaye nag li ñuy wax mbirum tasawuf moom, li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy day yar nit ba daanaka tribunal yi danañ mën a tëj. Loolu buñ ko gisee rek, tey jii ki nga xamante ne daa yor yarub Sëñ Tuubaa, daanaka jataay bu mu mën a ne, bu nekkoon ca biir juif ak wala fu mu mën a nekk rek, da ngay gis nit ñi dañ koy sopp. Ndax mooy loolu, mooy dana ko taxliya, maanaam tarbiya ko, bépp jikko joo xamante ne dafa nekkoon ci nit ju bon, ju nit ki war di demee tribunal, yooyu yëpp da koy dindi ci moom ba mu jeex tàkk. Waaye nag ñu gisaat tamit ne sëñ bi ci mujaddid googu bi mu ñëwee, dafa am ay mbir yoo xam da ko fee fekkoon mu ràpp. Yooyu noonu nag la gën a yeesalaat. Dinañ ci indi sax ci ay mbir yoo xam ne bokk na ci ñun suñu aqiida, ci luñ gën a gëm, moom la sëñ Xaadim mi war a wax nii léegi, muy ci wàllu xidma. Xidma ni mu koy yeesalawaate ak li ñuy tudd mubaayaa, mooy jaayante. Jaayante, ndax loolu noonu dafa am ñoo xam ne ci biir diine ji, buñ demoon, ñi nga xam ne dañoo xam suñ mbokk chiia yi wala yeneen kuréel yi, ñu ci baree bari dañoo am gëm-gëmu ne jamono ju ne nit ki daa war a am koo xamante ni moo fiy teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mooy nekk koo xamante ne ni bu xasee ba joxe ndigal rek, kenn dootu ci amati beneen baat, dañ koy defe comme ni bu fi yonent bi teewoon nañ koy toppe. Loolu mooy comme suñu xilaafa yi nga xamante ne moom lañ am fële ca Touba. Léegi jaayanteet ci kan nga koy defe? Comme ni ma naan: "Inna Allaha ashtara min al muminina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul janna." Nee na Yàlla jënd na nit ñi seen alal ak seeni bakkan, jënd la, jaay na leen ko àjjana. Waaye loolu noonu nag, ci kanamu kan lañ ko daan def? Ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme bu fi yonent bi nekkul, ci kanamu ki ñu ko war a def mooy ki fi teewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñëw yeesalaat ko, mooy li ñuy tudde jébbalu ñun. Beneen bi ci des mooy li ñuy tudde sha'irullah, mooy lu mel ne tey jii lii. Sha'irullah mooy Yàlla jëf ak jëfam ba pare ngay jéem a màggal jëfu Yàlla jooju. Muy comme Safa ak Marwa, li tax nit ñi di ko dox bu ñu demee Màkka, loolu daa bokk ci sha'irullah. Ki ko doon def nit la, Ñuy jël cha maanaam noonu mu doon dawee Safa ak Marwa pour barkeelu ci lu mel ne loolu, di ko def. Loolu mooy comme lu mel ne comme màggal gii nii nga xamante ne ni borom ba muy dem ci tukkeem ba lam ca daj ci coona, te loolu lépp li ko taxoon a jóg pour mooy dundal diin ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag shaa'irullahi googu di def heure bu jotatee ñi jëlaat ay thème di jàngataat dund suñ jàmbaar jooju Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ci médité wu, di ci xoolaat màggug Yàlla. Loolu mooy lu mel ne lii rek, te alxuraan loolu da koy indi ci lu bare bari. Mi ngi koy indi ci Suratul Kahf, ni mu koy waxee ba muccalee ñooñu ci asxaabul Kahf. Nañ ñëwee daan ne histoire bi kat waruñu koo bàyyi noonu mu niin. Histoire bi dañ ko war a defal jàkka pour di fàttaliku lu mel ne loolu. Loolu noonu nag, bu fekkee ki nga xam ne daa déggul diine, wala ki nga xam ne day saboté wala bëgg a yàq pas-pas nit ñi, day jàppe loolu daan ne li ñuy shirk la, ñii dañuy bokkaale. Te xamoon ne loolu dafa sax ci alxuraan ak ci hadis ak ci sunna. Waaye comme tasawuf moom baaxoowut, boo waxee dara mu ne la lii la. Moom tasawuf li mu xam mooy jëf la xam, mooy li ñu Sëñ Tuubaa jàngal. Waaye xamul tey jii nit ki di wax ngeen di werante, di kii ak yooyu, tasawuf xamu ko. Ñu gisaat tamit ci biir moom sëñ bi li mu indi ci ñun ci suñu aqida, dañoo gëm li ñuy tudde wàllu tawassul ak barkeelu. Tawassul, nga nekk di ñaan ci Yàlla daan ne ci barke diw, comme nit ki ni mu koy waxee daan ne Yàlla na ma Yàlla may nangam ci barke Sëñ Tuubaa. Am ci ñoo xam ne léegi tawassul googu, bu dee ku déggul dina mën naa ñëw ne ah, kii la lay bokkaale, lu tax mu daan ne barkeb sëñ diw? Te xamuñ ne bu ñu xoolee ci taarix, Seydina Omar mas naa def tawassul ci bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko wax Seydina Abbas. Bu ñu xoolee tamit Màkke ci jëmmam, masoon nañoo am problème mu taw, dañuy tudde baawu naan. Ñi bëgg taw boobu am nañ def rek ca barkeelu googu, dañoo tijji barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu féeteeg asamaan rek, asamaan si daal di taw. Loolu day wane ne kon tawassul lu sax la ci lislaam. Amaat beneen boo xamante ni tamit dafa nuru shirk, mooy comme ni ñu tudde bokkaale, nga xam ne ñi ko kii te suñ mbokki murid yëpp dañ koy def, te ñu bare bari buñ ko xamul liñ koy tudde mooy dañ naan ñii dañuy shirk. Lu tax? Mooy lan? Mooy la ñu tudde istixaasa, mooy nga nekk ci jafe-jafe daan ne xaaral ma woo diw sàngam, ma woo sëñ bi mu xett li ma ci jafe-jafe yi ma ne. Ku déggul diine bu déggee loolu daan ne Sëñ Tuubaa defal ma nangam, danaan ñii dañuy bokkaale, danaan shirk. Te fekk na istixaasa boobu alxuraan dafa koo indi, fastaxaasahu lazina min shi'ati ala lazina min aduwihi, ci histoire Moussa, ci nit kooku noonu bokkoon ci ñoñam, nekk ci jafe-jafe, woo Moussa pour ñëw xettali. Loolu day wane ne kon istixaasa lu sax na ci lislaam. Kon murit fu mu toog nekk ci jafe-jafe am na droit woo sëñ bi, woo ko directement. Ndax bu fekkee tamit da nga jàpp ne istixaasa ne ki nga koy defal sëñ bi nekkatu fi, waaye nag alxuraan moo ñu wan ne sëñ bi mi ngi fi ba tey, demagul fenn. Mu ne wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahya. Ñi nga xamante ne dañoo dem ci yoonu Yàlla, ne nee na ñooñu dañ leen ci bëti zaahir yi dafa nuru ne dañoo fàddu, waaye nag ba tey ñi ngi ci suñ jamono ji di nekk ak ñun ak yooyu. Xëy na dañuy nekk ci beneen forme, xëy na seen jëmmi naasut ji mooy ci alamul maddi, mooy seen jëmmi yaram bi moo fi dul nekkati, waaye seen liggéey ba jëmm yeneen ya nga xamante ni moom la suñ borom ki yoon ci ñoom, yooyu yëpp mi ngi des ba tey. Léegi nag beneen bi ci des nag, boobu nag sëñ Xaadim mii moo ko war a gën a faram-fàcce, moo ko war a gën a développé, mooy xidma. Xidma mooy lan? Xidma mooy liggéeyal nit. Ndax yamul sax comme sëñ bi li mu indi, ni mu ñu ko defalee ci màggal gi nii, nga xamante ni sant Yàlla gi dana dafa bëgg ñëpp bokk ci. Waaye xidma daa nekk point boo xamante ni lu am solo la ci yoon yi. Mooy lan? Fexe ba nit ku ne yow mu gënal la sa bopp. Koo gis rek war nga koo war a mën a jëfal loo xamante ni dana ko marqué. Ndax ci islam, comme li ñuy wax ni ci leneen lu dul lislaam, liñ naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la, loolu lislaam nanguwu ko. Ndax li yonent bi li mu wax nee na nit ki du gëm Yàlla mukk Te nee na bëggalul lim mu bëggal boppam ne da koo bëggal mbokkam. Loolu kon day wane ne kon xidma rek moo mën a kii loolu. Mooy koo gis rek jàpp ne moo la gën, da nga ko war a kiyal. Rawatina nag ki nga xamante ne nag gis nga am na loo gis ci moom ci ragal Yàlla, wala loo gis ci moom gis ne lii moo la ko gën a tane, nga tax jóg di ko jëfal te Yàlla rek tax. Te buñ gisee ne Yàlla toujours fi muy tudd rek ak ngëneel, ñu bari dañuy jàpp ne ci wàllu julleek woor wala ci wàllu ibaadaat yi nit ki di def ci la Yàlla di tudde ngëneel, waaye toujours fi muy tudd ngëneel rek mooy ki nga xam ne moo amal njariñ société bi. Ñooñu rek mooy comme li muy wax noonu naan alxalqu iyaalullah, maanaam nit ñëpp njabootu Yàlla la, lépp loo def ci ñoom rek Yàlla dana ko gis. Ki gën ci ñoom nag mooy ki nga xamante ne mooy di leen jariñ. Kon loolu noonu nag mooy sensu xidma dëgg-dëgg. Waaye sëñ bi nag ni mu ko jàngalee, da ko jàngalewaat, defaat ko ci wàllu tarbiya, ci wàllu yar. Xam nga tarbiya, maanaam yar, mooy da ngay ñëw jikko ji nga xam ne moo nekk ci Alxuraan yépp, Baqara ba Naas, li ci nekk lépp nga jéem koo tàggat ci cëri nit ki, ba nga xamante ne nit ki danay def jëfi nitu Yàlla, moom du ci rendre compte sax. Da ngay gis nit koo xam ne suba ba ngoon mi ngi xëy di xidmaal nit, boo ko laajoon ne ko lii fan la génn ci Alxuraan ak sunna, du la ko wax, waaye moom dañ ko caa tarbiya ba mu xam loolu. Loolu noonu nag moom la sëñ Xaadim Sylla, sëñ Xaadim Sey mi war a développé léegi. Man dama ko doon defal introduction rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده النزلا. رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اكتفى به وصل، بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لعربي، بآله والصحب أهل القدر والتابعين واشرحا لي صدري. Ni ko Sëriñ Muntaxa waxee, gannaaw bi nga xamee ni nuyoo naa ci nuyoob lislaam, nuy asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, di nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp, moo xam ay jullit lañu wala duñu jullit. Di sëñ Muntaxa mii nga xam ne nii moom moo ubbil, moom mën nañ ni bu ñu ko nuyoon rek daanaka nuyuwaale nañ kilifa yii fi toog yépp, ndax moom kilifa la ci jotaay bi, di doomu Sëriñ Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikhul Khadim. Kon mën naa wax ni kon moom mooy kilifa ak jotaay bi, ñoo ngi koy jaarale ci moom. Du nuyu tamit mbokki taalibe yi fi nekk yépp ak gan yi fi nekk ñépp nag, moo xam ni ak ci seeni titre ak ci seeni fonction, ku ci nekk nuyu nañ la. Kon waxtaan wi, bayit yi nga xam ne moom laa tàmbalee rek doon na présager tuuti li nga xamee ni moom mooy thème bi ma xam ne moom laa bëgg a waxtaan. Man nag suma waxtaan, yaakaar naa Washington miin nañ ko, ndax def naa fi ay waxtaan ba tey journée Cheikh Ahmadou Bamba, donte yooyu anglais la daan doon, waaye nag màggal yi def naa ko fi, yaakaar naa ne ay yoon yëpp tamit ngeen teewe ko. Moom bokk na ci li nga xamee ni Washington seen distinction la, mooy li leen distinctive character, mooy dañ lay jox thème, te loolu lu ama am solo la, ndax damay di gis ni mbooleem fi may dem di waxtaan ci màggal, thème mu màggal lañ may wax, ma di ci waxtaan. Waaye nag su fekkee da ngay def at mu jot nga jël ab thème jox ko kenn mu waxtaan ci, loolu day am solo, parce que yoon bi ma fi mujjee waxtaan, maa ngi waxtaanoon ci himma, mu yitte. Kon tey xidma la su ma waxtaan nag, ni ko Cheikh Abdou, sëñ Cheikh Aboubacar waxee rek, Aboubacar mi njëkk a nekk xalif ci l'islam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo inna diinana haza mabniyun ala naqli la ala munasabatil aqli. Naql la, mabni ala naql la ala munasabatil aql. Man naql lay def, mooy toxal, du aql rek xel di tëñax di dem. Loolu donte nit ku Yàlla bind jox na la xel, waaye nag damay bëgg su fekkee dañuy wax ci sëriñ bi ak ci la nga xam ne moom la indi, muy almuridiya wala mouridisme, ñu wax li nga xamee ni sëñ bi moom la jàngale. Maanaam loolu xam naa nag formation jàngalekat bee xëy na loolu moom dina ci dugg, waaye nag damay bëgg saa su nekk rek ma am fu ma ko teg. Kon thème bi ñu ma jox mooy xidma, waaye doon naa ci yokk, kon mënoon naa ci yokk mooy xidma, conceptu xidma ci njàngalem Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, mooy lan la sëriñ bi wax, dund ko, jàngale ko ci xidma. Ndax su fekkee dañoo nangu ni képp koo xam ne da ngay jàng ab religion wala ab doctrine wala ab philosophie, da ngay seet ka koo xam ni moom moo ko mooy cosaan li. Maanaam tey boo bëggoon a xam lislaam, alxuraan doy na sëkk. Alxuraan ku la koy jàngal, waxi suñu borom subhanahu wa taala mooy sunna, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon da ngay dem ci xadis ya nga xamee ni mooy ay waxam te ñu wér, xadis yu wér nga jànge ci lislaam.
Tey bu fekkee da ngay waxtaan masalan ci platonisme, ndax li tax ma di ko tudd mooy bi may def sama PhD fii États-Unis, dafa bokkoon ci sama programme philosophie, lu amoon doole la ci. Dama amoon professeur boo xamee ni professeur bu mag la, pourtant britannique la, nekkoon doyen fac bi muy nekk foofu ci réewam, mais bi mu ñëwee États-Unis nekk professeur pour bëgg a jàng, jàngaat, ndax jàngalewaat, ndax bëgg jàng. Bi mu ñuy jàngal platonisme, maanaam philosophie Platon, ak néoplatonisme, maanaam néo lu ñuy wax Plotin, ñu bari xam nañ ko xëy na ci français, anglais Plotinus lañ koy wax. Platon moom mooy ki nga xamee ni ci ngeen ko xamee philosophie terminale lycée bi ñu nekk Sénégal, ñu bari jàng nañ ko. Platon moom, xam ngeen ni Socrate moom moo doon kilifaam. Donc Socrate wax nañu ni bindul. Donc Platonisme, Platon moo ñu jàngal kuy Socrate. Ni mu def mooy dafa jël République bu Platon, nga xam ne ay livres yu bari la, yaakaar naa neuf livres ni mooy seen programme, liir loo ni ñu ko. Te moom bokk na ci spécialistes yi gën a mag ci wàllu platonisme ak néoplatonisme ci àdduna. Néoplatonisme sax néew na ku ci bindee comme ni mu ci bind. Moo ngi tudd Corrigan, bu fekkee mën ngeen ko Google. Donc li muy nekk professeur titulaire de chaire, bi mu ñëwee ñuy jàngal néoplatonisme ak platonisme, bu ci nekk dañoo jox ay li Platon bind. Néoplatonisme tamit mu jox ñu li nga xam ne moom la Plotinus bind. Kon nag su ñuy wax ci sëriñ bi, ñu nga xamee ni sëriñ bi dafa am lu mu jàngale, ndax sëriñ bi dafa ne karaamati xattu yadi, sama miracle mooy suma bind loxo. Te bind boobu malheureusement sëriñ bi, damay wax ni malheureusement, heureusement, heureusement, xam naa ne bu ma noppee gars yi ñaan heureusement, ndokke Yàlla ba mu wàccee ci ñun. Waaye sëriñ bi ku universel la, maanaam du dañuy wax sax tarixa muridiya, déedéet. Wax naa ko fii, yaakaar naa ne waxtaanu màggal ba tey, sëñ bi sosul tarixa. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmadu. Dafa wax ni damaa ñëw ngir yeesal sunna si Yonent bi salaahu salaam. Donc il fut un rénovateur, un vivificateur de la tradition prophétique. Moom loolu moom moo doon sëriñ, moo ko tax a jóg. Te loolu leer na, ndax mbooleem ñi sosoon ay tarixa lu ko jiitu, ku ci nekk saw dañ laa tuddee tarixa bi sa turu bopp. Tey boo dee seet mu ñuy ñu nit Yàlla yu baax a baax, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani radiallahu taala anhu, dañ ñaan yoonu Xaadir. Kon ci Abdul Xaadir Jilaani, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, boo nee Tidiane ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, boo nee Chazaliya ñu ne Ahmed Achazali ca Maroc. Ah, tey koo ba ci Chistiya ca Inde, xam nga ni Chist moom dëkk bu lu tudd Afghanistan la sax, waaye moom dëkk yoonam moo ngi mu gën a féree ci Inde, mu ñu koy wax Chistiya. Kon ba ci Badawiya, Rafaiya, yooyu yëpp ku ci nekk kan leen tuddee muy Ahmad Rafai, Ahmad Badawi. Kon sëriñ bi bu fekkoon day sosu tarixa, kon day wax Tuubawiya wala muy wax Bambiya wala Xadimiya, waaye dafa wax ni al muridiya. Muridiya loolu xam naa ni temu waxtaan la, te man bëgguma def sama, damay bañ a def ay digression, mais loolu beneen thème waxtaan la. Lan mooy yoonu murid? Loolu moom xajul ci conférence at mi yëpp sax. Kon sëriñ bi dafa ñëwoon ngir yeesal sunna si Yonent bi salaahu salaam. Te liy wane universalité Cheikh Ahmadou Bamba, dëkk bi wane na ko. Ñaata Cheikh Ahmadou Bamba day moo am États-Unis? Los Angeles 23 juillet, 26 juillet fii Washington, 28 juillet New York. Ah, boo demee Atlanta am nañ ko 12 xaw ma 13, moo Chicago 12 ak 13 juillet. Kon ba ci Rome, au cœur du catholicisme, kon ñoo ngi fay defal journée Cheikh Ahmadou Bamba 8 juin. Kon sëriñ bi, ni ko sëriñ Muntaxa waxee ci turandoom sëriñ Muntaxa, wala yaakaar naa ni sëñ Baba Fall la, mooy nga gis sëñ Muntaxa ni mu ñëwee nekk fierté l'islam, te saa loolu ñëpp nangul ko ko, muy ci Sénégal ak faneen. Kon bayit yi ma tàmbalee pour njëkkanteeg waxtu wi, sëriñ bi dafa tàmbalee ci Jaalibatul Maraaxib, xasida googu, fii aajilin ka aajilin li raaxib. Mu tàmbalee ko wax ni ki wax yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammadu. Xam nga loolu doyoon na sëkk. Maanaam baatub xaadim buñ ko dee wax, ndax xitma lañu wax. Xitma mooy lan? Donc il faut ñu def xitma mooy lan, approche définitionnelle terme bi, concept yi foo ñu xam ko. Xitma baatub arab la. Xam nga sëriñ bi baat yi ñuy wax yëpp ba ci murid fi ne, baatu murid tudd nañ ko ay téeméeri téeméeri at, sëriñ bi doog a ñëw ci jamono. Daanañ ko tuddee Junnatul Murid, moo ngi nii, ki ko def kan la kuy, maanaam dafa yàgg. Waaye sëñ bi mu ñëwee ci réforme tasawuf boobu, nga xam ne dafa réformer concept yi, baat yi arab yi ñuy wax tey, da ngay dégg ñaan tarbiya. Ah, moom moo ngi tarbiya ci daara Sëriñ Saliou, moo ngi tarbiya. Kon te tarbiya mooy éducation rek, mooy éducation.
Waaw, tey boo demoon ci arab yi, seen ministère éducation dañuy wax wisaara li tarbiya. Mais sëriñ bi dafa ñëw réformer, ndax mujaddid la woon. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni gën bopp 100 at bu nekk Yàlla day yebal kuy yeesal diine. Kon tarbiya tey, baatub xidma ba ci baatub hadiya, yooyu yëpp dinaa ci dëkk ci biir waxtaan wi. Hadiya kon mooy joxe rek, don mooy gift. Waaye gis nga sëriñ bi bu nee hadiya, dootul doon don rek ma jël dara jox ko kenn, waaye day doon un don pieux, a pious gift. Kon sëñ bi loolu lépp da koo réformé ba ci baatub xidma. Xidma kon mooy service, mooy service, mooy lii ñii di def, di joxe ay xéewal, di set up table bi, yooyu yëpp moom mooy xidma. Waaye baatub xidma nag, sëriñ bi moo tax mu tudd Xaadimu Rasul. Moo tax ma ne bayit bii mu tàmbalee ci Jaalibatul Maraaxi wax ni yaquulu, wax na Abdullahi, jaamub Yàlla bi. Wa huwa, kooku mooy kan? Mu ne Ahmadu, mooy Ahmad, ndax moom Muhammad la tudd. Ahmad, Ahmad mooy li gën a foor ci ab tur boo xamee ni dinañ ko tudde nit. Ahmad mooy ki ñu gën a sant, le plus louangé, le plus loué. Waaw, moom ismu tafdil la ci ñuy jàng arab, superlatif la. Mu ne yaqulu, wax na Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man, di liggéeyal ka nga xamee ni sumaatahu, turam Muhammadu, mooy Muhammad. Xam ngeen ne Muhammad turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ñëw na ñeenti yoon ci Alxuraan. Ahmad benn yoon la ñëw, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmad. Muhammad ñeenti yoon la ñëw. Yooyu yëpp dañuy bañ a guddal, moom moo tax. Kon mu wax ni moom mooy Ahmad, te baraana ay téere yoo xam ne ni Ahmad la ko tàmbalee, waaye nag da ciy wax ni al abdu al xadim. Wax na ni tur boobu rek la gërëmloo ci boppam, mooy tur gi mu tudd Abdullahi wa xadimu rasulillahi. Léegi Abdullahi nag, bala ngaa doon xaadimu rasul da ngay doon Abdullahi. Te gis ngeen ko ba tey, mu wax na ko ba tey, fu mu tuddee Abdullahi rek teg ca lu ci ñaare, lu ci bari mu teg ci xaadimu rasul. Abdullahi la ñu war a taxaw tuuti, mooy jaamub Yàlla. Kan mooy jaamub Yàlla? Jaamub Yàlla Abdullahi, gis ngeen ñu ko tudd ci monde islamique bari na, waaye tey Abdullahi, yonentu bi salaahu salaam dëgg-dëgg moom mooy Abdullahi. Sëriñ bi daa donn yonentu bi salaahu salaam ci lépp, da koo donn ci lépp. Moo tax mu daal di jël takkaayam yooyu, labista siyaabal majdi wal fadli wal ula. Loolu la ko suñu borom maanaam defal moom sëriñ bi. Mooy maanaam tey boo jëlee xetma Abdullahi bi ma waxoon laata ngaa ñëw ci xetma, ndax xetma mooy kiy liggéey, xaadim mooy kiy liggéey, mooy kiy def xetma. Mais Abdullahi, yonent bi salaahu salaam dama ne moo ko doonoon, loolu laa waxoon. Te moo ne baayam, waajuram moom yonent bi salaahu salaam Abdullahi la tudd. Waaye nag yonent bi ko doonoon dëgg mooy jaamu Yàlla bi. Alxuraan indi na ko, awfa ila abdihi ma awfa, subhaanallazi asra bi abdihi. Kon mooy Abdullahi. Loolu la sëriñ bi njëkk a doon ci maanaam yonent bi salaahu salaam. Mooy koo xamee ne ba mu ñëwee daa tàmbale li Bushayri wax ci yonent bi salaahu salaam rek, alifa nuska wal ibadata tiflan wa hakaza nujaba. Kon alifa an nuska ak ibada wal xilwata tiflan wa hakaza nujaba. Mu ne yonent bi salaahu salaam dafa teeloon a miin jaamu Yàlla, wéetal Yàlla ak wéet. Kon xetma bi mën naa ni sax ci yonent bi, ci maam, ci Sayyidatuna Maam Jaara la ko tàmbalee. Ndax xam nga religion ci boppam dafa nekk, dafa am dimension sociale, moo waral xitma. Boo géree Émile Durkheim, sociologue yi xam nañ ko, boo demee Elementary Forms of Religious Life, moo ngi ko fay expliquer, daan ni society is the soul of religion. Nee na société muy mujtama bi mooy the soul of religion. Moom mooy soul, mooy ni ko waxee bakkanub am ou religion. Loolu Émile Durkheim muy xam ngeen ko, muy ñu bari xam nañ ko, muy sociologue bu mag. Kon dimension sociale, ndax jaamu Yàlla dafa am, mooy al ibada, dimension verticale la, am lu ñuy wax al xidma, dimension horizontale la. Mais li ci yéeme, sëriñ bi dafa ñëw jël dimension verticale bi muy al ibada ak xidma bi, mu ibada bi mu jëmale ko ci suñu borom, xidma bi mu jëmale ko yonente bi salaahu salaam, doog a indi dimension horizontale bi nag, moom mooy interpersonal relations ak demit to be in like to serve one's fellow, your fellow human beings. Loolu dinañ ci ñëw. Kon ci Jaalibatul Maraaxib boobu rek, introduction laay def ci loolu. Xam ngeen ni ca la waxee ni sum Seydina Muhammadin xayril wara man xaadali xidmatahu wa suwara. Kon mu daal di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu, moom nga xam ne mooy gën ji bindeef, moo ko wommatal, dégg nga, Wommatal ko xitma, Yàlla moom moo ko wommatal xitma bi nga xamee ne moom la jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba tax mu doon xaadimu rasul. Kon après ci la wax na nag: yaa rabbana awsil salaamayil xadim ila allazi sirtu lahu xayra xadim. Daal di ñaan nag ak mucc ak xéewal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom la wax ni mujj naa doon xayra xadim. Moom mooy le serviteur éternel, moom laa koy tuddee man. Xayra xadim mooy gën ji, maanaam liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ni Cheikh Ahmadou Bamba, il est le serviteur éternel et intemporel du prophète sallallahu alayhi wasallam, intemporel. Donc loolu moom la, moom mooy asna xadim bi nga xamee ni moom la mujj doon. Kon sëñ bi léppam ñaar yooyu la. Boo gisee sëñ Muntaxa di wax, bi ñu ko gisee ba bi ñu ko noppee gis, ci boromam rek la nekk. Mooy dafa jug jug rek daal di jëm ci boromam ba àgg sëkk. Bi mu àggee rëkk ci suñu borom, suñu borom ne ko: ah, agsi nga de, waaye nag man dafa li ma doon jox moom dama koo jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, faaw nga jaar ci moom, ndax mooy gën ji bindeef. Gannaaw moom dootuma yebalati kenn, du nabiyu, du rasul. Kon da ngay dem ci moom. Mooy dallani Allahu ala Muhammad wa xaarani Muhammad li samad. Dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma tegtal, dallani Allahu ala Muhammad, Yàlla moo ma tegtal Muhammad. Xam nga ki ngay tegtal da nga koy gis wala nga dégg ko wala nga yëg ko, loolu la xel nangu. Dallani Yàlla, ñu bari dañ ci dul bàyyi xel. Xam nga di taxaw tuuti ci di xalaat. Dallani Allaahu, Yàllaa ma tegtal. Kuy wax Yàllaa ma tegtal rek, kooku ku mu doon? Waaw, Yàllaa ma tegtal Muhammad. Waaye bi mu jógee moom ci Yàlla la jëm, ndax maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bi nu mu nit lu jaam ma da caa nekkee noo xamee ni maanaam gannaaw yonent sallallahu alayhi wasallam mosuñoo gis ku mel noonu. Loolu nag mënees na cee waxtaan lu baree baree bari, waaye lu ñuy teg bët la, bokk lu ñuy teg bët la. Te yaakaar naa ni loxo yi làmb nañ ko, bët yi gis nañ ko, nopp yi dégg nañ ko, ñi am tawféex ñëpp xam nañ loolu, te xam sëriñ bi xam nañ loolu. Kon bi mu jógee daara dem ci yonent Yàlla si mu tegtal ko yonent wa xaare ne Muhammad li sama doog a ñëw. Mooy nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daal koy yóbbu ba ci suñu borom. Waaye dem na ba nga xamee ne ba jaawartu sax moom dem na ba wax loo xamee ne sax moo gën a yóone yéema lépp, mooy maanaam suñu borom ci boppam maanaam moo ko teg dallani Allahu ala llaahi, dallani Allahu ala llaahi bila tafaaruqin wa amali taqabala. Kon nee na Yàlla moo ma tegtal Yàlla. Loolu nag ku dul moom, moom yaakaar naa ne xamoo ci lu bari. Kon ñaar yooyu la nekk woon, mooy utiu ilahi xaadiman lil wasilati. Kon noonu la ko waxee ci mbindam. Loolu boo demee di nga ko gis ci utiu ilahi xaadiman lil wasilati. Yaakaar naa xasida muy midaadi la, man yutiu rasul faqad ata Allah la koo tënki en acrostiche. Kon mooy li sëñ Mbay Jaxate nekkoon, koo xamee ne ku bari xam-xam la, jàngal na sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Mouhamadul Bachir, way juru sëñ Muntaxa, jàng na ko alxuraan. Waaye taalif yee tax ñu bari defee ni rek ab taalifkat la woon, borom xam-xam bu mag la woon, géeju funun yu bari. Sëñ Mbay Jaxate ne ni foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële. Liggéeyal kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaamu kële moom mooy suñu borom. Moo tax sëñ bi lu ñu koy waxal, damay wax ne lu ñu ko waxal lu nekk rek fekk na mu wax ko, bu wéree fekk na mu wax ko wala mu wax lu ko raw. Moom indil lim bind rek, utiu ilahi xaadiman lil wasilati. Mu daal di wax nag ni ba mu jógee, ndax dinañ wax ni garaatu xaadimu rasul moo ngi ko amee ci géej gi. Man ma ne ah, man gisuma loolu, ndax allamani rahmaanu fi safini bi annani xadimu zil madina, Yàlla xamal na ma. Man nit dina doon dara sax ñu doog koo xamal. Am na koo xamee ni am mbokk taalibe la, dafa am bis mu ni ma moom de dafa am bis ma dégg ko mu wax ni moom mbokk taalibe boobu bi muy nekk université, nga xam ni di def maîtrise, maanaam ci la maanaam waxee ak kilifaam, maanaam sëriñam, wasilam, mooy koo xam ne bu ñu ko tuddoon fii ñëpp dinañ ko xam ci waa kër Sëñ Tuubaa, ci téléphone di ko ñaanal, di ñaanal kilifa googu mu yàgg fi te wér. Kilifa googu daal koy wax, daal di wax taalibe bi, mbokk taalibe boobu, ni ko waaw, murid saadex de lu mu ñaanal sëriñam Yàlla nangu ko. Murid saadex lu mu ñaanal sëriñam Yàlla nangu ko. Baatu murid saadex nag mu mënoon naa ci taxaw, sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamta xaw fa ixtiraar. Nee na ñeent la critère murid saadex. Xam naa bu fekkee dina am question ku ma ko laaj ma mën laa leer ñeenti critères yi, damay bañ a def digression wala hors sujet. Kon waaye bi mu ko waxee loolu, kon moom lu ngay jànge ci waxtaan mooy kooku murid saadex la, murid saadex la. Waaye nag wax mbokk taalibe bi wax ne bi mu jugee université ba am ay 5 at, 6 at, ba takk soxna bay ngénte, ngéntal taawam la sëriñ bi ñëw seedeel ko ni diw, maanaam diw moomu mbokk taalibe boobu murid saadex la.
Yitte bi ngeen jox bis bi ñëw fii.
Comme ni ko sëriñ bi wootee ni 18 safar saa yu ñëwee, mi ngi woo képp kuy jullit ñëw santale ko sunu boroom. Kon jërë ngeen jëf, te màggal gi tubaarkàlla yàññ na, te lu ko yàññal mooy lan? Mooy boo gisee ñu def liggéey bi yëpp, du pour kenn ku dul yéen ñii nga xamante ni si lu ñu woote ci liggéey ngeen jàpp si. Bu ñu wootee budget màggal, tegoon nañ ko ci ay 25 000 dollars, daanaka romb na ko ba paase ko. Ba ñuy wootee ci institut islamique bi, boobu mi ngi nekkoon loo xamante ni si 150 000 dollars, te dañ ko woote yàggul mu daal di mat. Ba ma ni woon sax xam naa ni ku ci cotisé wul moom des na tuuti ci ngay mujj cotiser. Kon sànq waa comité institut islamique bi wane nañ fi projet bi nga xamante ni si moom nañ fi bëgg a taxawal, te incha Allahu ñi ngi ñaan sunu boroom, ñun ñii ñëpp ñu bokk si ñi nga xamante ni si ñoo koy taxawal, parce que du malaayka yi ñoo fi ñëw di ko def, du lenn lu dul ñun ñii. Te def ci jumaa ji, loolu daf ñoo war ñun ñëpp, parce que ñi ngi fi bëgg a nekk benn communauté, te communauté yi rek ñoo ko fi def, comme communauté juive yi, communauté naar yi ak ñeneen, ñoom ñoo fi def yu ay institut yi ak yu demee noonu. Te ñun ñi mën nañ ko, parce que daf ñoo war. Ñi ngi am ay doom fii, ñi ngi am na ñoo xamante ñi ngi waaj a retraité, war a dem Sénégal, bàyyi fi njaboot gi. Te buñ leen bàyyee lul loo xamante ni si ñoom dinañ mën a téye seen diine, téye seen culture, nekk si seen biir. Kooku mi ngi mel ni rek nit ku yor fetal, amul fenn fu mu ko tiire, waaye mu xool tànkam ba mu jekk rek mu teg ko ca, parce que lii doon suba tey jii nañ koy jëmbat. Donc kon ñu ngi woo ci institut islamique bi, gis nañ ni wuy si ngeen ñu, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Te xam naa gannaaw màggal gi, comme ni ko sëñ El Hadj waxee nii, am na ay bàjjenu gox yoo xamante ni si dañ koy taxawal. Dinañ dem ci gox bu nekk pour que ñu gën a dundalaat liggéey bi, ñu ànd ko pour mën a sottal liggéey bi, parce que lii mooy suñu njariñ àdduna ba pare di suñu njariñ àllaaxira. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan nag, xam naa sas yi nga xamante ni si sasu woon nañ ko ba ñuy tàmbali institut islamique bi, dinañ ko sasaat. Nga xamante ni si kenn ku nekk, man si sama jëmm bopp maa ngi sàkku kenn ku nekk ku ko man si sas bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj a indiwaat, kenn ku nekk joxe lu mu tuuti tuuti ab 2000 dollars, nga xamante ni si mooy première phase bi. Ku ko ci man def ko ci, mu jëm ci jumaa ji directement bu soobee Yàlla. Ku mën la ko ëpp nag ñu kazalika, parce que am na fi yenn ñoo xamante ni si man ba ñuy njëkk a woote ci sasu 1000 dollars, joxe nañ fi 5000 dollars. Ñi am na ku fi sasu encore 10 000 dollars, koo xamante ni si matale na ko ba sax ñu ngi koy romb. Te am na ñoo xamante ni si noppiwuñu, saa su ne seen cotisation institut islamique bi kontam dañ ko wut séparément. Loolu moom lu fa waay dugal te mi ngi si suñu website, mën nga dem ci fkrna.org. Boo fa demee, lépp dañ ko diviser ci fi ngay dugal xaalis bi. Bu fekkee ni da ngay joxe sa addiya, am na fu muy dem. Bu dee institut islamique bi, compte boobu kenn du ko laal, foofu la jëm. Am na yoo xamante ni si pour social la, parce que bu ñu fàtte côté social aussi, sëñ soxna Abi mi ngi ko doon wax sànq, ñu am suñu mbokku jullit, mbokku sénégalais boo xamante ne mi ngi fi yore njabootam, nekk feebar te ba pare loxoom jotutul gannaawam. Loolu dafa war bu ñu toogee kenn ku nekk barkeelu ci. Maa ngi doon gis xale yi ñu ngi doon jàll ci kii, lu waay mën dimbalee ko borom kër googu, parce que ci moom la jëm te dafa yore njaboot gu sew fii ci Amérique te liggéeyul te dafa feebar teg ci. Kon nag ñu ngi koy gën a feddali te di leen sant, di leen gërëm, xam ni lépp lu ñu def fii tey da ngeen ko mérité, parce que lépp yéen la. Waaw, génnu leen ci. Kon nag mënuñu leen fay, dañ leen di bàyyi ak sunu borom, bàyyi leen ak Sëriñ Tuubaa, Nga xamante ni bis bi sunu borom xéewal yi mu ko defal yépp dafa woote pour que ñun ñëpp ñu ñëw santale ko sunu borom. Yéen ñëpp ngeen ñëw, yàlla na leen sunu borom fay. Te ñu ngi sant di gërëm aussi suñu kilifa yi fi nekk, rawatina sëñ Mam Mor nga xamante ni si moo fi suñu Sëriñ Tuubaa te mate ko sëkk. Waaw, sallaaw moom même mbubb bi nga xamante ni si moom laa sol nii moo ko barkeloo ci man, jox ma ko pour addiya, te loolu mënoon na ko ci bañ fekk ñun ñu ñoo ko waral addiya, waaye seq naa ñun teraanga te mi ngi représenté sëriñ bi ak famille bi bu baax a baax, di ñu jàppale ci wàccee alxuraan yeeg ak ci daayira beeg lépp. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Noonu aussi nañ ñuy siyaare sëñ Ahmed si ak nga xamante ni si moom ñoom ñaar benn nañu, ak communauté Niassène ak communauté Layène yu fi ñëw, ak ñi jóge ba New York nga xamante ni si, ak suñu mbokku Gambien yi tamit ñëw fii, ak soxna yi nga xamante ni si mën nañ ni l'islam bu taxawee soxna yi ñoo si njëkk a taxaw. Te wax dëgg yàlla ay soxna yu am pas-pas nañu, soxna yu nangoo liggéeyal l'islam, nangoo liggéeyal sëriñ bi ñoo fi ñëw. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, di sant nag plus particulièrement waa membre fondation Khadim Rassoul. Waaw, ñëpp nag xam naa ni moom su ma nee ñëpp rek mooy comité yëpp. Waaw, wax dëgg yàlla man léeg-léeg damay naan sax est-ce que man raxuma ci ay biir ay malaaka daal, maanaam xam nga ndax Pastef bi du ñu nelaw, seen lépp dañ ko jox, jël ko jox ko liggéey bi, te du ñaari dërëm bu ñu leen di fay, dañ ko def rek lillahi wa rasulihi, def ko ngir Sëriñ Tuubaa, ndax liggéey bi ñun guddi bëccëg, même ci biir corona bi, gars yi ñu ngi ñëw daayira di gën a dundal kaamil bi, mësta manqué, xasida yi kazalika. Kon ñu ngi siyaar ñëpp di ñaan suñu borom mbas mi mu jëlee ko fi ba nga xamante ni si kenn du tawat, te képp koo xamante ni si soxla boo xamante ni si indi nga ko fi, sa borom saafaral la ko ci barke màggal gi, parce que màggal gi du lenn lu dul gërëm suñu borom. Alhamdu wa shukru, jërëjëfe sëñ Tuubaa.
Ñu ngi nuyu ñëpp di sant yàlla bi nu mayee ñu fekk waat ko, parce que bin ma joxee kàddu yónni ma fi, dama ne leen maa ngi dem foo xam ne fii ñeme naa fa, xam naa fa, parce que ambassade bi ni mel ak waa daayira bi jaarale ko ci seen kilifa gi Maam Mor Mbàkke, yàlla na yàlla yokk leeram, yàlla na ko yàlla teral, moo tax ñu sawar ci lool. Yàgg nañu ñëw nag ci ambassade fii di ko assister bés bu at mu njëkk bu amee ambassadeur dina def délégation yónnee fi. Ñaan yàlla subhanahu yàlla may nu ñu fekk ko déwén yu bari tatal ko, te yàlla jëlal nu fi mbat mi ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamu ala ashrafil xalqi ajmaina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi yëkkati kaddu nuyoo, kaddu ziyaara, muy kaddu mbégte di ci jotalaale muy Seydi Aboubacar Sy Mansour Tiwaawan ak mbokkam yu tedd yi di ziyaara ci Cheikh Muntaqa mbooleem ëtt yi ci Sénégal fii yépp. Ñu ñëw fekk maam borom Touba yi fi daje, ñun ñëpp ñu bokkandoo di bégoo bis bi. Jokkoo nañu yónnee seen nuyoo yéen sëñ Mamor ca Touba ci ñañu jot a jot. Tabarakallah, leen loolu ñu ñëw fekk seen bopp njabootu maam Abdullahi Ñas, njabootu maam Limaamu Laay, ñoom ñëpp ak képp kuy ñu xam ni kon nii lañu doxee. Sañ nañu ni wa'tasimu bi hablillahi Allahu ñuy dugg ci cadre boobu, waaye nag la fa jiitu mooy dal la, dañu ko tegtal ba pare sonju. Kon nag ñu war cee ngoy, ngoy di bokk la jàpp. Kon nag su loolu weesoo, ndegam ngoy nañ ci, dafa ne wala tafarraqu, Loolu mooy bu leen di pàccoo, ndegam jokkoo ngeen ba Yàlla suturaal ñu. Iz kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Ndegam kon fexe nañ ba Yàlla teette ñu ci mbaaxam ba ñu tegoo nii ni ñu tegee bernde yii, muy xéwal yi nga xam ni boole na xol yi di mbégte. Kon loolu moo tax mu ni wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayinaat. Kon nag li ñu leeral ba pare, amatuñu droit mukk luy farata ba nga xam ni ku nekk di juuyoo, ku nekk di wéy. Kon nag ca suba ba léegi bi ñu fi nekkee, gis nañu ni ñu ngi tàmbalee ni ko suñu maam ju tedd ji Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké radiyallahu an teg nekkoon ci alquran bi ñu tijjee ca suba ca daraja, wéyal jokk mbokk gi, mbégte bi di law ci bés bi yépp. Ñu ñëw fii ñi ñu bala ngi ànd ak di sa njabootu bopp. Dama ko seen léegi ma waxaale ko. Kon nag bi ñu ñëwee, ñan ñoo ñu teeru? Muy xale yi doon jàng. Benn ma sa wax ni ma xale bu ñu ko sasee teg ko ci yoon, mu teel a jublu boroomam, Yàlla daf koy sopp. Bu demee ba nekk mag nag, ngay soog a jublu sa boroom, Yàlla daf lay rus. Kon nag xale bu jublu boroom, wéy ci ba nekk mag di jublu boroomam, Yàlla daf lay sopp ba pare rus la. Loolu mooy ndaw mujje góor gi ba nga nekkee mag. Kon nag su ñépp li Yàlla teg ba ñu war a am sakina boobu, sakina bi ñu sallam, inna fataxna laka fatxan mubinan. Xoolal dimension boobu. Yàlla su fekkoon dafa effacé lépp, dalal xelam, li yaxfiraka Allahu ma taqaddama min zanbik wa ma taaxar. Waaye xoolal xéwal yi mu matale balaa daraay door, wa yutimma alayka nicmata wa yahdiyaka ila sirata mustaqima. Ba pare nag soog a ñëw ci su passé loog wa yansuraka Allahu nasran azizan, soog la jox xéwal bi nga xam ni su fekkee ni nekk nga ca sirata mustaqim, xéwal gaa nga fa di la xaar. Waaye nag sakina, huwa allazi anzala sakinata fi qulubil muminin. Lu tax mu ni li yazdaadu imaanan maa imaanihim. Kon nag ngëm dafa nekkoon, ngëm dafa nekkoon, moo tax suñ ñëwee dolli la ca loolu, muy gën a yokk, gën la taxawal. Mu mel ni comme pour tëj, Yàlla dafa ne yonent bi: yaa ayyuhan nabi ittaqillah. Waaye ñun lan lañ ñu wax? Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha. Munuñu matale, mu ni wa kunu maa saadiqin, comme li fi mbokk yi doon wax tey, di Cheikh Muntaxa ak suñu mbokk beneen Cheikh Bamba Sey, di Xaadim Sey, di waxtaan yu am mustawa bu kawe, yoo xam ne yu rafet, yu mucc ayib. Waaye dinañ ci jaarale gannaaw ba ñu nuyee kilifa yi fi nekk ñépp, di kontaan ci li ñu gisee, gëj nañu gisee. Yàlla nañu Yàlla musal, muccal ñu ci musiba yeeg balaa yeeg nattu yi. Di fondation Xaadimu Rasul bii ci ñoom El Hadji Seck, projet yi yàlla na ko Yàlla matale, yàlla na Yàlla gën a def tawfiq, gën a def taysiir. Di suñu soxna yi tamit, jigéen ñi, ñi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Benn yi matale na ci seen yitte, ci cër bi leen Yàlla defal, ba ni ko seen maam Seydi Hadj Malick di waye naan: Xadijatun sakkanat bil qalbi qailatan, te moom moo dalal xelu yonent bi, te ñëw di dalal suñu xel, dalal suñu xol, muy soxna yi. Te li leen Yàlla sédd di leen ko fayee ca ba ñu ëmbee, ba ñu muccee, coono ba ñu daj ca yooyu lépp, ba ñuy nampal xale yi, coono ba ñu daj ca loolu yépp, ba teg leen ci yoon, bokk ndoog ñi nga xam ni ñooy góoru Yàlla yu tedd yii nga xam ni safoo lislaam. Kon nag ñi ngi yemale fii, sëñ Mame Mor, waaye yow la ñu mujje di la sant bu baax ci taxawaay yi, ci yitte yi, ci bëgg mbokk, ci jokk mbokk, ci communauté bi yépp. Danaa dem ba nga mujj ma tayalloo, ba su fekkee ni damay dem, man leen su Mame Mor nekkee foofu rek, sëñ bi na ko dox, te man ma mottali mission bi feneen. Kon nag fu dem ba Yàlla suturaal ñu, Yàlla nañu Yàlla boole gën a dimbali, gën a jàppante, mu bañ a nekk suñu mujje gisee.
Mujj nekk ñu am sutura. Di nuyuwaale waa ambassade yi, kilifa yi nga xam ni boobu ba léegi, comme ni ko suñu mbokk mi Mansour waxee, tabaarakallaahu, ñu yàgg fi di demalante ci kaw dund ak tal ak sago. Yàlla dimbali ñu bu baax. Ñu fi dajeel, Xaaj Waali, ñu ngi lay nuyu bu baax. Bi nga fekkee yaa nga woon Sénégal, waaye Yàlla fii lal féete ci màggal bi. Tey tamit Yàlla na bu mu nekk suñu mujj gisee ci kaw dund ak tal ak sago. Di nuyu ñëpp, ñi ngi delloo kaddu gi, di leen baalu xaq bu baax. Fi amaanillahi wa riayati. Salaamu aleykum.
Waaleykum salaam. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw buñ leen nuyoo, siyaar leen, ndokkeel leen, noo ngi jël sunuy kàddu tey feeñal sunu mbégte ci aka sant Yàlla ci fekkeloo gim nu fekkeloowaat bisub cant bu tedd bi di bisub màggalu Tuuba, di 18 fan ci weeru safar. Fekke woon nañ ko daaw, fekkewaat ko ren, Yàlla nañ ko bokk fekke ay at yu bari. Waaye di sof samay kàddu ci kàddu yi sunu mbokk yi daaneel, muy Sëriñ Sidi Ahmed Si ak sunu mbokki autorité ambassade nekkal fi sunu réew Sénégal. Di feelu rek Sëriñ Ablaye Seck. Gannaaw bu ñu siyaaree nag, siyaar ba gën a tedd, ki nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murit gépp, di Sëriñ Muhammadul Muntaxa Bachir, Yàlla na ko fi sun boroom gën a yàggal te gën koo wéral. Noonu la ñuy ñaanalee mbokkam ya ca Sénégal yépp te yore position bu mel ni ba mu yore, ku ci demee ni Sëriñ Mbay Si Mansour, ne ko Sëriñ Sidi Ahmed waxe léegi, nga xam ne moo jiite njabootuk Cheikh Sidi El Hadji Malick, te Sëriñ Sidi Ahmed toogal leen fii, ndax dégg ngeen ay kàddoom ni mu waxee, wax ci këri diine yépp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di rafetlu ay kàddoom bu baax a baax. Di sant ak a siyaare Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbakke moom Cheikh Ahmadul Murtada mii toog, nga xam ne moo doon def waxtaan wi mook Sëriñ Xaadim Sëy, ñu wax fi waxtaan yu am solo. Ñoom ñaar ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye ñi ngi feelu Sëriñ Abdoulaye Pële Seck. Balaa loolu sax ma siyaare sunu bokki bopp yi nga xam ne dañoo jóge fu sori dikk ànd ak ñun, ñoom ñun bis bi, muy Sëriñ Maxtaar Mbakke moom Sëriñ Ibrahima moom Sëriñ Afiye, jóge New York. Mi ngi ci wetam Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Moustapha Bachir, jóge ba Cincinnati, ñëw ànd ak ñun bis bi. Nga xam ne moom doom la ci Sëriñ Muntaxa Bachiru mi fi nekkal sëriñ bi. Ñu ngi lay siyaar bu baax. Noonu la ñuy siyaaree tam ndeysaan mbokkam mi mu feggool di doomi baayam, muy Sëriñ Abdou Salaam Mbakke moom Sëriñ Daam Atta moom Cheikh Ibrahima Mbakke. Sëriñ Abdou Salaam, yow it ñu ngi lay siyaar baax, di bëgg ci sa jéego yi, ànd gi nga ànd ak ñun bis bi. Di siyaare imaam Wali Seck, sunu xarit, ni ko Sëriñ Sidi Ahmed waxe, nga xam ne bari na at yoo xam ne fii la koy fekk mu ñëw ko ànd ak ñoom. Boo ko gisul rek xamal ne da ko fee fekkut, ku bari yitte la. Ñu ngi lay baax di siyaare soxna yi, sunu soxna yi nag, ma tàmbalee ci soxna Absa, madame Mbakke, mu def liggéey bu am solo, ànd kook délégation bu am solo, muy ñoom soxna Mareem Li, madame Tumb, ñu ànd ak délégation bu kawe, def liggéey bu am solo ci màggal gi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, sëriñ bi rekk am seen pay. Noonu la ñuy siyaaree sunu soxna su bopp si mu feggool moom it, di soxna ma jigéen, madame si. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, soxna ma jigéen, di siyaare soxna yi, di rafetlu ànd bi ni nga àndeek Sëriñ Sidi Ahmed. Dégg naa sax ci biiri kàddoom mu ne dafa gestu seen la, waaye gestuwut seen la, yaa ngi woon ci biiru xolam, da koo dencaat, da koo waxee noonu rek.
Waaye li ma wér mooy yaa ngi ci biiru xolam, fàttiwu la benn yoon. Ñi ngi lay sant di la gërëm ci ànd bu rafet bi. Noonu la ñuy siyaaree sunu soxna bopp si nga feggool, moom it di madame Seck, moom it di soxna Nene Maane Seck, di soxna imam Wali Seck. Siyaare bokk yi teew yépp yépp nag. Soxna Abi Kundul maa ngi koy seen mu def liggéey bu am solo, wuutu Xaadim Seck ci liggéey boobu muy social. Sëñ Ablaye Seck wax ci wax ju am solo ci loolu sax laa ko bëggoon a feelu, bëgg ñëpp jàpp ci ndax dimbalante dafa am solo. Sëñ Ablaye, ñi ngi rafetlu kàddu yi ni nga ko waxee, nañuy dimbalante, wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Loolu la suñu borom wax, kon nañuy jàppalante di dimbalante, waaye di seetaan nit muy jóg ko daanu de feebar ba ne këlëb, suñ boroom moom ko, ngay wut loo ko yóbboo Sénégal, defoo dara. Mënoon nga koo dimbali ci ba muy dund, mënoon nga koo dimbali ci ba muy dund. Kon ku feebar nañ la dimbale, jàppale la ba suñ boroom féexal la, delloowaat la ci sa sago. Kon soxna Abi, ñi ngi rafetlu liggéey boobu bu baax a baax, yaag ñi ngi ko àndal. Ñi ngi siyaaree ka sant itam sunu xarit soxna Xadi Njaay, soxna président conseil des sages sëñ Babacar Diène, mu feggoog soxna Madina di sunu lépp, moom itam waa kër Cheikh Oumar Foutiyou Tall, du tanqam lu dara. Waaye noonu la ñuy siyaaree tamit ki nga xam ne moo fi toogal waa kër Cheikh Ibrahima Niass, Cheikhul Islam, di Sëriñ Keeba Thiam, moom it ñëw na ànd ak bokkam, du tanqam lu dara wax dëgg Yàlla. Ma dellusiwaat ci ambassade bi. Xam ngeen ne ambassadeur Mansour Kane fi représenté président, représenté fi réewum Sénégal. Dama ko doon tooñ ambassadeur bi, ndax bi corona bi duggee ba léegi nanguwut a génn nit ñi gis ko. Waaye loolu ay tooñ la rek, waaye moom xam nañ ne tukkulóor la, te tukkulóor du ragal. Ñun ñii ay tukkulóor lañ, moo tax ñu xam ne tukkulóor moom mënul ragal, fegu la rek. Te al wiqaayatu xayrun min al ilaaj, dañoo wax ne fegu moo gën faju. Fegu bala laa dal moo gën nga nekk ba mu dal la ngay dem di faju. Kon ñi ngi koy sant di ko gërëm ci délégation bi mu yabal, boole ci koppar sec bu am solo bi jagleel ko fondation bi. Sëñ Mansour, ñi ngi lay sant di yaag bokk yu baax yi nga àndal, di sëriñ Mouhamadou Diallo, moom di sunu xaritu bopp, nu daje. Ku ko gis, gis jëmmam, gis position bi mu yore, xam ne ndaw lu am jom la. Ñu ngi lay sant la gërëm ci ànd bi nga ànd ci délégation bi ci ndigalal ambassadeur. Niki noonu sëriñ Mouhamad Sané, moom itam jóg bokk ci délégation ambassade bi, di mbokk mu baax. Sànq la may wax ni mu bokkee ak sëñ Cheikh Thiolle moom sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou, wala sax nga ne sëñ Cheikh Thiolle moom sëñ Abdou Lahad, bu bokk di doomu ndaam. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci ñëw gi. Mënuñoo fàtte nag bu ñu limee fondation bi, moom day am ñaari cër. Bu ñu limee ambassade bi boog laay wax, muy sëriñ Dani Kouaté, di chef de protocole bu ambassade, yàgg fa lool, di def liggéey bu kawe foofa. Waaye nag mu doon magum taalibe mu kawe yitte ci liggéey bu Sëriñ Touba bi. Ku xam fondation Khadimou Rassoul fii ci Washington, xam nga sëñ Dani Kouaté ak liggéey bi mu am bu am solo bi muy def. Xam ngeen ne ambassade bi mu kii bi mu ubbi, tudde ko diplomate, muy restaurant boobu, mi ngi ciy liggéeyal Yàlla ak ab yonentam, di ci liggéeyal Sëñ Touba. Ndax gan yu baree bare buñ dikkee ci kër Sëñ Touba gi la ñuy dal, te am na ci ñoo xam ne waa fondation bi duñ ko yëg, am na ci ñoo xamante ne bii ñi ko war a yëg duñ ko gaaw a yëg. Waaye moom mii su ko yëgee rek day daal di togg ay ñam yu am solo gratuitement indil ko gan ñooñu. Kon yàgg naa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñi ngi lay sant ci loolu, di la gërëm, di ñaan nga gën a yokk te gën koo man. Ñi ngi sant daal mboolem bokk yu baax yi fi teew yépp, ku ma tudd ak ku ma tuddul. Xam nga ku lim rek faaw nga am ñoo bàyyi, waaye daal ñi ngi jagleel nuyoo bu gën a tedd akub siyaar akub cant nag ñeel nag waa fondation Khadimou Rassoul, ci njiital sëñ Ablaye Seck, waaye ci njiital sëñ Ablaye Thiam mi jiite woon task force bi ak ñim ko àndal. Waaye organisation bu ñu limee Mouhamadou Diouf ak soxna Aji Aaj Pastef bu kawe bi ak ñim ko àndal, wax dëgg Yàlla da ngay daal di matal ñëpp. Waaw, selil yi bari na, ñi fi jël kàddu bari na, rawatina culturel ci wàllu xam-xam bi. Sëñ Baaba def liggéey bu am solo ci xale yi, seen tari bi bi ñuy tari, ñi ma dendal muy sëñ Sidi Ahmed da doon yéemu ci Maxaarijul xuruf bu normal bi ñu doon def mooy prononciation bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam-xam rek mooy li am solo, ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul amutoon yitte ci lu dul xam-xam ak diine. Gis ngeen bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee, waajuram wu tedd wa, mag ña teewoon ca denc ba, biñ dencee Sëñ Mor Anta Sali ba noppi, dañ ne ko dañoo bëgg nga ñëw ànd ak ñun dem ca Lat Joor, nga jaale ko sa waajur wi. Xam nga loolu lu doy waar la. Lat Joor ñëwatul jaale ko waajuram, waaye sëñ bi léegi mooy ànd ak mag ñi dem ca Lat Joor jaale ko waajuram, ndax lim doonoon xaritu Lat Joor. Sëñ bi it loolu dérangé wu ko, waaye la ko dérangé ca wax ja mooy lañ ne ko soo demee Lat Joor dana la teg place bu kawe, di la jariñ njariñ yu kawe yoo xamante ni bii ci sa àdduna moom duutoo ci sonn. Loolu nag moo tàngaloo sëñ bi. Sëñ bi ànd ak aal ju métti, daal ne leen: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini jawaisa tuxni kulla ma hiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diini. Ñoom day nee nañ ma jengal da jëm ci bunti buur yi. Waaw, taxus jawaisa tuxni kulla ma hiin, kon da nga fa am ay kooma ki may yoo xam ne dana la doy ci sa dund. Fa qultu, ma tontu leen ne leen: xasbiya rabbi, sama borom doy na ma, waktafaytu bihi, te doyloo naa ko, walastu radiya gayra al ilmi wa diini, oo ma soxla ci lenn lu dul xam-xam ak diine. Dem na ba naan: anne ufawidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini. Waaye ñii xanaa dañoo wérul sax, man naka laay yëkkatee samay mbir di ko wéer ci ñoo xam ne seen mbiri bopp rek dañ caa lot, waxuma laa mbiri keneen. Ñoom ay jaam lañ, man du ma jël yëkkati sama mbir di ko jox ci, di ko teg ci loxo yi benn buur bu dul Yàlla. Bu Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom aras, su may diis moom lay diis, su may wéer samay mbir moom laa koy wéer. Bu fekkee nag in kaana aybiya suhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxsiini. Nee nañ nag ay defo la ci nii ma mel, waaye bu fekkee sama defo man Serigne Touba mooy dëddu seen poñetum àdduna mi, jublu Yàlla ak ab yonentam, di jaamu Yàlla, di liggéeyal ab yonentam, bu dee loolu mooy defo bi, kon am naa defo bu am valeur boo xam ne nañ ma bàyyeeg defo boobu ma dem ak moom. Kon lu kooku mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim mi woote woon cant gii tey. Wuy si gi ngeen ko wuy si nag, moo woote ngeen wuy si mu yee moom sa yéen ñi wuy si wàcc ngeen, sëriñ bi moo des, te sëriñ bi bu desee lépp jag. Moo wax: yaa ahla bahri uju li barri bahri saxaay, yéen waa géej gi, yéen waa jéeri ji, ñëw leen ci tab gi. Tab gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woo leen ci jaamu Yàlla ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu la mas a woote ba suñ borom defal ko li mu ko defal, muy bisub exil boobu nga xam ne ci lañ ko war a teg nattu yi nga xam ne sëñ bi ba muy dem jëmmi boppam taxu ko woon di dem, xettali jaam ñi moo ko taxoon di dem. Waaw, kon ma dabaatal kayit wuñ ma bindal, muy soxna Maam Jaara Mbàkke moom sëñ Modou Fati Xari, ànd ak soxna Marème Aw, jóge ba South Carolina, ñëw ci bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ñëw gi, di sàkku daal at mu jotate na ngeen ko defee nii. Di soxna Sonda tuuti, kon moom it ma fàtte ko ndax dama seenut, ndax man su may wax naa ci audience bi laay mën a waxe, ku ma seenut du ñëw ci samam xel. Waaye maa ngi sant soxna Sonda Mbàkke, moom it di sa mag, di doomu sëñ Modou Fati Xari, moom it jóge Sénégal ñëw fekke bis bi fii. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di santaat bokki taalibi yi, waa communauté bi. Sëñ Ablaye gërëm na ñëpp, sant na ñëpp, loolu jërut ma cay delluwaat. Waa fondation bi def nañ liggéey bu kawe, organisation bi tubaarkàlla. Na ngeen continuer di ko defi nii, ndax bernde yi, wax dëgg Yàlla, ku gis taabal yi ni mu demee xam ne mat na sëkk. Sëñ Adama Fall nee na ma def nañ ay to go box, jox ko mbooleem communauté bi, jox ko mbooleem kilifa yi. Loolu ñu ngi ciy sant. Loolu mooy bernde, bisub bernde la sëñ bi woote. Kon yéen matal ngeen, Yàlla na sëriñ bi fay leen ngeen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.